Internautes yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme yu 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal seen série Karma. Tey mu yemook épisode 32 bi, nekk itam épisode final bu saison 2 bi. Dañu koy door ak séquence bu njëkk bi. Olof Njaay nag dafa ni yéene néeg la, borom moom moo cay fanaan. Ba tax na nag lépp lu waay di yéene nit na nekk lu baax, parce que bu retourné woo ci yow mu mën a nekk loo xam ne du la lor. Tey jii ki nga xam ni moo di Aïda Kébé ak ki nga xam ni moo di Malika ñoo ngi souffrir, te lépp nag seen yéene bu bon ci ki nga xam ni moo di Amy Léa moom moo leen ko yóbbee, parce que Malika bëggoon na faagagal Amy Léa, moo tax tey ba mu yóbbu jëkkëram ci lalu hôpital, mu nekk ci diggante dund ak dee. Ñu jàll ci Bassir. Bassir nag moom li muy rëccu ci àddunaam mooy li mu abandonné woon Amy Léa ak Jibo. Gannaaw bi ko Jibo nettalee li nga xam ni moo arrivé Amy Léa, mu xam ni kon lépp fëtam la, waaye nag lépp da koo defoon itam ngir sàmm beneen famille wam. Ba tax na nag loolu mu defoon mi ngi koy regretter, waaye Boris mu ngi dalal xelam ndax tagg na ko, xamal ko ni ko bu fekkee ni itam ci beneen wàll gi matewul woon li mu doon, ñoom ci seen wàll mate woon na papa, mate kilifa, ba tax manqué wuñu woon dara. Ba tax nag bëggul benn yoon mu sëngeem wala nag muy am lu koy métti, ndax papa ju baax la. Ñu jàll ci beneen séquence. Malika nag moom gis nañu ni rek xol bu bon bi nga xam ni moom la àndal, maanaam en bi mu am ci Ami itam nekk na loo xam ne lu ko sonal la. Ba tax tey jii bi nga xamee ni Amy Léa moom moo war a nekk kiy sauver Abdoul Mazib, loolu sax nekkul loo xam ne lu ko neex la, te nag da cee waroon a kontaan gis am ku sauver ki nga xam ni moo di Abdou Mazib, waaye mel na ni rek moom loolee yoram nekku ci. Le fait que rek Ami di ko sauver, loolu moom moo ko naxari, ba tax nag mu jëlati kanam gi daal di koy def comme ni muy def rek à chaque fois, te mooy rek daal di furieuse, wane jalousie bu mag boo xam ni moom moo tax rek moom lay wane saa su ne ci digganteem ak Ami. Amy Léa nag moom sauver Abdou Mazib jaral na ko ñàkk doomam, ndax bi ko médecin bi laajee rek ndax dafa ëmb, dañu ko déedéet. Loolu lépp nag ngir wane rek fi nga xam ni foofu la ko Abou Mazib toll. Ñu jàll ci Aïda Kébé. Aïda Kébé nag moom li Ami ñëw di sauver ki nga xam ni moo di Mazib tax na nag mu xalaataat bu baax a baax ci àddunaam, te xam ni lépp lu mu def Ami nekk na loo xam ni rek lu métti la, te moom moo ko tooñ. Te Ami à chaque fois li muy wane mooy bëgg bi nga xam ni moom la bëgg doomam di Abou Mazib. Ba tax nag mu ci waxtaan ak jëkkëram di Amet, nga xam ni da koo yàgg soutenir, waaye tey nag gannaaw bi mu waxee jëkkëram dëgg bi yëpp bi nga xam ni jot na koo def, jëkkëram xamal na ko ni kenn rek la mun a baalu, te mooy Yàlla sunu borom ak ki nga xam ni moo di Ami Léa. Muy kon encore une fois kilifteef boo xam ni Ahmed Kébé wane na ko, te à chaque fois rek noonu lay demee, ndax day won ki nga xam ni moo di Aïda Kébé que ni fii mooy yoon bu baax bi, waaye nag du ko vexé te yi na du ko manqué de respect ndax jabaram la. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni nag lu ñu naan rek lu jot yomb, loolu nag moom moo agsi, ndax ki nga xam ni moo di Sali Diop nangoo naa wax xale yu jigéen ñi ak ki nga xam ni moo di jëkkëram, may nañ ko fit ba mu ñemee rek daal di toog ci télé bi, daal di témoigner contre Abou Kébé, wax lépp li nga xam ni def na ko ki nga xam ni moo di Virginie. Loolu nag tax na ki nga xam ni moo di Abou Kébé ñu commencé jàpp ay ñoñam, ku ci mel ni Charles nekkoon avocat wam nga xam ni moo ko doon layool si ay ñaawteefam. Jàll ci beneen séquence. Abou Kébé nag dafa jël Ouli en otage ngir rek sauver wu ci loxol police, ba tax nag mu essayé di daw, waaye nag dafa mel ni ku gis Virginie, loolu nag moom moo ko terrifié, ba tax nag mu daal di daanu. Loolu nag mooy wane ni nit boo defee rek loo xam ni waroo ko def, lu si mel ni sax jël bakkan, dina la topp, ndax bakkan dafa nekk loo xam ni lu fort la. Kon tey jii su fekkee ki nga xam ni moo di Abou Kébé demul police itam, tey ñàkk na bakkanam, lépp nag ndax faat bakkan bi nga xam ni jéemoon na koo def ci ki nga xam ni moo di Virginie. Ñu jàll ci mère Aïda Kébé. Moom nag gannaaw bi mu demee rek daal di baalu ji àq ki nga xam ni moo di Ami, daal dina koy dénk Abou Mazib, ndax xam na ni Amy Léa bëgg bi mu bëgg Abou Mazib doy na sëkk ngir Abou mun a dund heureux. Loolu nag tax na mu daal di ñëw baalu ko àq ci lépp lu mu ko def, ba noppi nag dénkaat ko, xamal ko ni ko nag mu dafa war a def le tout ba jël ki nga xam ni moo di Abou Mazib def ko ci ay loxoom, ndax alalam la. Après loolu nag la dem daal di dénoncé wu à la police ci ñaawte yi nga xam ni yépp defoon na ko te Ami doon ko ci topp. Jàll ci Ndeye Marie. Ndeye Marie nag moom mu ngi ci point rek bëgg a épouser ki nga xam ni moo di Boris, waaye nag am na beneen rencontre bu bees muy Aziz di frère ki nga xam ni moo di Amy Léa. Mu mel ni kon Boris amul sens benn yoon ci digganteem ak Ndeye Marie, ndax à chaque fois rek su bëggee nekk ak moom am leneen loo xam ni moom mooy ñëw daal di koy yàq. Loolu nag li ko waral mooy Ndeye Marie dafa bëggul Boris, Boris rek moom mu am ay sentiment pour Ndeye Marie. Mbëggeel nag rawatina sëy, dañu naan ñaara koy seeq, kon yaakaar naa kenn rek doyul pour sëy wala nag pour Relation daal di continuer. Ñu jàll ci Ami ak Mazib. Ñoom nag pare nañu ngir marié wu, ngir rek moo dund seen mbëggeel, ndax nag yàgg na ñoom ñaar ñuy rek dund loo xam ne lu métti la, ndax dañuy xool nit ñi di sóor nit ñi, ba tax nag mënuñu woon dund seen mbëggeel. Waaye tey xam nañu ni ku ci nekk sa morom moo gën ci yow, ba tax nag ku ne nangu nga daal di nekk ak sa morom. Ñu jàll ci beneen séquence. Ndeye Marie ak Boris nag marié wu nañu, ñëpp a ngi heureux, waaye ki nga xam ni moo di ndeyu mbili gi di Ndeye Marie moom dafa triste. Ko waral nag xam na ni mariage bi muy dugg amul dugalu ko ca, waaye ñàkk pexe moo ko ci dugal, ndax moom góor bu mu mënti nekkal rek danga ko daan war, waaye ki nga xam ni moo di Boris rek moo fi nekkoon di ko xaar. Waaye Aziz mi nga xam ni nag mooy frère Ami, moom nag dafa ñëw rek daal di xamal Ndeye Marie carrément ni ko rek yow ki ngay sëyal bëggoo ko, ba tax nag mu bëgg Ndeye Marie daal di génn ci sëy boobu, ba tax nag mu daal di koy fóon. Loolu lépp nag ngir Bassir yem ci, ngir rek mu mën a xam ni ki nga xam ni moo di Ndeye Marie bëggul doomam. Waaye Bassir gën naa dugal Ndeye Marie, ndax daf ko ñaan ngir rek mu bàyyi lépp mu sedd, ndax ki nga xam ni moo di Boris fi mu toll si moom bu mu ko souffrir loo. Ñu jàll ci Kader. Kader nag moom gis nañu ne bi série bi commencé ba tey day bàyyi intérêt am rek ngir intérêt ki nga xam ni moo di May, ndax tey gannaaw bi mu ko avoué li nga xam ni moo di mbëggeelam di ay sentiment wam, terewul rek bi ko May xamalee ni moom ki nga xam ni moo di Lamine la bëgg te dafa ëmb doomam, da koo digal mu daal di dem sauver mariage am. Loolu nag nekk na loo xam ni acte de grandeur la, ndax du ñëpp rek ñoom ñoo ko mën, ndax renoncé wu ci sa mbëggeel juste rek pour faire plaisir à quelqu'un, loolu du ñëpp ñoom ñoo ko mën. Te nag Kader loolu lay def saa su ne, ba tax na nag ki nga xam ni moo di May moom ak Lamine ñu mën a retrouver wu waat daal di nekkaat dund seen mbëggeel. Ñu jàll ci Mazib ak Ami. Li ñu naan nag lu jot yomb, maanaam lu Yàlla tudd kenn mënu ca dara. Tey jii nag jot na, ba tax nag sëyu Ami Leya ak ki nga xam ni moo di Abdou Mazib daal di am, muy loo xam ni yàgg nañ ko bëgg, yàgg nañ ko wàcc, waaye tey la ko Yàlla dogal. Te bi ko Yàlla dogalee nekk na loo xam ne lu yomb la, kenn mënu ca dara. Jàll ci Malika. Moom nag dafa dem seeti Aïda Kébé ngir rek daal di koy métital, xamal ko rek ni ki nga xam ni moo di Mazib ci ay loxoom la nekk te lu ko neex rek def leen. Waaye heureusement ba ki nga xam ni moo di Uli moo ngi fii, te nag Aïda Kébé dénk na ko rek Mazib ngir mu veiller ci moom, ngir rek mu mun koo sauver ci ki nga xam ni moo di Malika, ndax Malika psychopathe la. Mel ni kon ki nga xam ni moo di Malika moom su moyuwul fa muy mujjee rek du neex, ndax nag li nga xam ni moom la jot a dund moom moo ko traumatisé ba léegi. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi, muy séquence boo xam ni bu bëri émotion la, ndax rek xale yu jigéen ñi ci la ñu retrouver ki nga xam ni moo di Virginie. Lépp nag ci ndimbalu Bathie Massamba. Kon mën nañu ni Bathie Massamba mooy héros saison 2 bi, ndax lépp loo xam ni rek dëngoon na ci série bi ñëw na daal di koy lijjanti ba mu ne kocc ne koroj. Loolu lépp nag da koo def rek ngir wane ni ñaari façon doole moo am. Nit mën nga am doole daal di koy jëmale ci lu baax, mën nga am doole itam daal di koy jëmale ci lu bon. Ndax tey ji ki nga xam ni moo di Abu Kebe, nga xam ni moom dafa amoon doole waaye ci lu bon la ko jëmale woon, tey gis nañ moom fa mu mujjee. Ci Massamba mi nga xam ne nag ku am doole la woon waaye ci lu baax la ko jëmee woon, tey moom it gis nañ fi mu mujjee, te mooy rek di gis ay nit di kontaan, di kaf, di ree, fexe rek ba ki nga xam ni moo di Virginie mu daal di koy sauver, ralewaat ko ak ay xaritam, waaye itam boole ko ak ki nga xam ni moom la bëggoon muy Lucas. Kon mbokk internet yi, saison 2 bi foofu la jeexee. Ñu jox leen dig daje ci beneen saison incha Allah. Waaye laata boobu woye leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bës ci cloche de notification bi ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha Allah.